بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. Baada salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ñu ngi sant Yàlla, julli ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan sunu boroom ci njubam googu moom Yàlla, Yàlla na Yàlla boole ñu ci way jub yi. Nu ngi nuyu tabaarakallahu ñi nu janoo bokk ak ñoom lii di seen émission ñu tudde ko Minbarul A'immati wal Ulama. Tabaarakallahu, muy émission boo xam ne mu ngi bàyyeekoo ci imaam yeeg boroom xam-xam yi, ci njiital imam Maxtaar tabaarakallah, ci responsabilité imam Mansour Thiaw mi nga xam ne moo yore communication tabaarakallahu, ak ñi ñu seqal ñëpp li nga xamante ne mooy association bi di ko doxal. Nu ngi leen di ñaanal, di ñaanal suñu bopp, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla nangu jaamu Yàlla yi, mbas mi yàlla na ko Yàlla teggi tabaarakallahu. Julli gi nga xam ne moo ne ci ñu kanam it, yal na Yàlla def ñu fekk ko at yu baree baree bari tabaarakallahu, te lépp loo xam ne wareef la ci ab jullit mu aji ci julli gi tabaarakallahu, yal na Yàlla matale ko ci mbaaxam. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara. Su ko defee tey nag ki nu leen andiloon tey mooy al imam Yaba Seck tabaarakallahu. Xam nañ ko bu baax moom imaam Yaba ci taxawaayam ci njàngale, ci taxawaayam ci imaama gi ko Yàlla dogal ci moom, ci taxawaayam ci xam-xam tabaarakallahu. Tey moom lañ leen andiloon ngir incha allahu mu am lu mu leen andiloon ci waajtaay yi aju ci tabaski yi. Ñu ngi koy nuyu di ko dalal tabaarakallahu, di nuyu sunu wayjur imaam tabaarakallahu, sunu baay Abibu Seck ak li aju ci tabaarakallahu ñëpp rek, ak di nuyu nag al imam Babacar Samb di ko jox wàccuwaayam it tabaarakallahu. Te moom incha allah moom lañ fas yéene jox kàddu gi, moom mu ubbeenu suñu émission bi nga xam ne émission imam yi ak boroom xam-xam yi nga xam ne moom la ñuy dëgtal askan wi. Kon moom la ñu fas yéene jox mu defal ñu ñaan incha allahu. Kon imam Babacar, ñu ngi lay jox kàddu gi, fal yatafaddal.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Ginnaaw bu ñu sant, ñu leen nuyoo, ñu ngi sant Yàlla di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di rafetlu toogaay bi ak taxawaay bu baax a baax a baax baax ci anam yi nga xam ne moom ngeen di doxee ci biir Bargny, ndax ñu ngi koy suivre di leen xool bu baax. Te bu ngeen génnee maa ngi leen suivre, léegi-léegi am ko ma ko ci wax, wax dëgg Yàlla. Waaye taxawaay bi nga am bi ngeen taxaw ci Bargny di ko doxal, surtout émission bii ni ngeen koy doxale, wax dëgg Yàlla ñoon ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. Di leen ci sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax. Tubaarkàlla, Yàlla na si Yàlla def jàmm, def fi tawfeex. Lépp lu ñu si séntu rek bëgg si jàmm ak yiw, Yàlla na ko si Yàlla def bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na ko Yàlla def. Di leen gërëm bu baax a baax nag ci teewaay bi, di leen sant bu baax a baax a baax. Daanaka jërul lim, ndax li ngi jëkkawul fii ci Goudiankar, seetaan naa ko ay yoon yoon, bu ngeen jëfee si jumaa guddi seetaan naa ko ay yoon yoon. Wax dëgg Yàlla, boobu ngeen àndoon imam Cheikh Seck seetaan naa ko, ak bi Matar def yëpp xool naa ko. Yéen dama koy siiwal ci télévision bi. Mu doon nag ay mbir yoo xamante ne am na solo lool, ndax dina sensibiliser nit ñi, di leen delloosi, di leen wax fi ñu war a teg seen tànk, di leen wan ñu xam, ñu gis, ñu xam ni ñu war a defee. Am na solo na borom xam-xam loolu lañ koy doyee.
Leeral ak wane yoon wu leer wu nit ñi mën a taxaw ba léegi du ñu tarxiis. Kon nag yal na Yàlla jàppal leen ci bi jaay rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Jërëjëf imaam, jërëjëf. Ñu ngi nuyu tamit imaam tabaarakallah Ousseynou Niang. Ñu ngi leen nuyu waa jàkk ji yëpp. Su ko defee ñu ngi jox imaam Yaba mi nga xam ne tey moo waral jataay bi, moom la ñu seet si woon pour que mu laaye biir askan wi tabaarakallahu ci li nga xam ne moom la ñu dëtmal. Kon ñu ngi koy jox mu ubbee jiital ay kàddu moom imaam Yabam, bismillah.
Auzu billahi samil alim mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina wa nabiyina Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi fi daje, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla dëgëral pas-pas ci wàllu diin ak ci wàllu tariqa. Kilifay diine, kilifay aada, yal na Yàlla aar leen, yal na Yàlla def ci réew mi jàmm ci zahir ci baatin. Di nuyu tamit kilifa yi ñu fi fekk fii ci jàkk ji, di leen ndokkeel ci weeru màgg wi nga xamee ne moo teru, muy weeru tabaski. Di nuyu tamit suñu mbokki taalibe yi nga xamee ne ñoo teew, di ñaan yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla nangu. Di ñaan Yàlla itam feebar bi fi nekk fii ci réew mi, yal na Yàlla jële ko fi ci zahir ak ci baatin. Mu mel ni itam comme niñ ko sàkkoo rek, ñu bëgg a waxtaan ak yéen rek ci wàllu diine, te mooy diine yonante bi dafa wax nekk ak diinu an nasiha, diine laabirante rek la. Yàlla ngi dogal itam weer waa ngi teru, weeru tam xarit tam tabaski. Tabaski nag jullit bu nekk bu ñëwee am na mu ko war a waajalee, waaye lislaam tamit am na mu ko waajalee boppam. Mu mel ni boo demee ci borom xam-xam yi dañu lay wax naan subhanahu wa taala dafa tànn ñetti fukk ci at mi, ci ñetti weer. Mu tànn fukk yu jëkk yi ci weeru tabaski, def ci biir fukk yooyu barke, ndax xam nañu ci biir weeru tabaski Yàlla def na ci ay ngëneel, fukk yu jëkk yi Yàlla def na ci ay ngëneel yu baree bare. Ndax boo demee ci téere dañu wax ne fan bu jëkk bi ci weeru tabaski ci la Yàlla jéggaloon maam Aadama alayhi salaam, ndax fa talaqa aadamu min rabbihi kalimatin fa taaba alayhi. Kon loolu Yàlla mu ngi ko defal yonent Yàlla Aadama ci fukki fan bu njëkk bi ci weeru tabaski. Ñu ne bésub ñaareel bi mooy bés bi nga xamee ne ci Yàlla nanguloon yonent Yàlla Yunus. Xam ngeen yonent Yàlla Yunus mooy yonent boobu demoon ci géej gi ba jën wi dal di ko on na, mu nekk foofu di ñaan boroomam di sikkar. Baat ba mu doon sikkar mooy baatu laa ilaha illallah. Fa naada fi zulumaati an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min addaalimin. Ba mu ko zikkaree zikkar ka ba ko Yàlla nangulee ci bésub ñaareel bi ci weeru tabaski la ko Yàlla génnee ci biiru jën wa andi ko ci tefes. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne képp koo xamee ne weer wi teru na, ngay bareel di sikkar baat boobu, nee na bépp bàkkaar boo am rek Yàlla dafa koy jéggal. Kon bokk na ci ngëneelu fukki fan yu jëkkee ci weeru tabaski bareel nit ki lu muy tudd Yàlla. Baat boobu nag mooy kalimatu tawhid. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax bi benn hadis mu ne afdalu ma qultuhu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illallah. Baat bi gën moo wax ko sa yonente yi daa ko wax mooy baatu laa ilaha illallah. Kon ñu ngi leen di dénk yéen jullit yi ngeen di taxoo baat boobu di ko wax, rawatina ci tabaski tero. Ñu ne itam bésub ñetteel bi mooy bés bi nga xamee ne ci la yonti Yàlla Zakariya Yàlla nangul woon ka ñaanam ga.
Xam ngeen ne yonent Yàlla Zakariya yonente la woon, nekk lu yàgg ak soxnaam, Yàlla mayu ko doom, mu tàllal Yàlla doom. Yàlla nga koy nettali ca kaahe yayin saat sikru rahmati abdu rahmati rabbuhu abduhu Zakariya isnaada rabbuhu nidaayan xafiyan qaala rabbi inni wahana al asmu minni wastaala raxasu sayban walam akun bi du'aai rabbi saqiya. Ba mu ñaanee Yàlla doom, Yàlla na ko dinaa la may doom ju ñu naan Yaxya, boo xamee ne kenn mës la tudda doom boo xamee ne mu ngi tudda Yaxya. Loolu Yàlla mu ko defal ci 3 fan ci weeru Tabaski. Ñeenteelu fan bi nag ci la yonent Yàlla Isaa dal di judd. Yonent Yàlla Isaa mu ngi judd ci 4 fan ci weeru Tabaski. Ci juróomeelu fan bi yonent Yàlla Muusa ci la juddu alayhi salaam. Kon loolu Yàlla def na ko ci 10 fan yu jëkk yi ci weeru Tabaski. Bu ñu koy dem di dem pour def talxiis rek ba ci juróom ñeenteelu fan ba mooy yowmul arafa, juróom ñeenteelu fan bi mooy yowmul tarwiya, fukkeelu fan ba nag mooy bés bu màgg bi nga xamee nag ci la ñuy tuur deret muy Tabaski. Bu nekk nag xew-xew boo xamee ne daanaka dañu ko donnu tàmbaleek ci maam Aadama ci wàllu sharia bi ñu jàng, waaye mbir mi tàmbalewul foofu, ndax deret ju ñu tuur ci weeru Tabaski deret la joo xam ne dafa war a jot deret ju ñu jëkk a tuur ci kaw suuf entre bayna Qaabil wa Habil, ndax ñoom ñaar histoire am ñoom bi xam nañu ko, kii béykat la woon, kii sàmmkat la woon. Ba Yàlla dogalee ñoom ñaar la xew ci seen biir ba jaamu Yàlla ba am, Yàlla nangul nag Habil te mooy gàtt ba mu génn woon, Yàlla nangul ko ko nag. Ba ko Yàlla nangulee nag ba yóbbu gàtt bi ci àjjana mu nekk fa di fartu. Koroog ba Yàlla wone yonti Yàlla Ibrahima nag da nga war a jël sa doom ji rey ko muy Ismaayil, gàtt boobu moom la ñu dellu sawaat jote ka nag Ismaayil tuur deret jooju ngir jéem a jot deret jële. Yàlla ne wa fadaynaahu bi sibhin azimin, ñu jote ka nag ci gàtt boo xamee ne gàtt bu màgg la, pas gàtt bu rëy, gàtt bu màgg la, waaye ñu gàtt bu rëy. Waaw, Tabaski màggal gi lañ ci wax, waaye waxal ñu ci rëy bi. Kon loolu ci gàttal rek mooy ngëneelu 10 fan yu jëkk yi.
Barakallah imaam, alhamdulilah. Defe naa ne fi nga ubbee am na solo, leer na. Fàttali nga nu ci yonent yi yu màgg yi tedd yi nga xam ne tabaarakallahu Yàlla defal na leen ay ngëneel yu am solo ci weer wi ñu nekk muy weeru Tabaski. Loolu dana doy ci ab jullit mu bàyyi xel bés bi, tabaarakallah soley bés bi. Nun nag fi ñu tollu Yàlla boole nu ñu bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di jëfe tamit sunnay maam Ibrahim mi nga xam ne tabaarakallahu ku màggale ci yonent yi, ki nga xam ne tabaarakallahu bu yonent yépp teewoon dañu naan moom la ñuy séentoo ci moom mu jiitu leen. Loolu nag daye jooju sunna soosu wax nga ko léegi fa nga jaare ci Haabil ak Qaabil, waaye nag nu bëggoon tamit nga wax ñu li nga xamante ni mooy ahamiyatu yaani al ashr fi shahri zilhijja, muy ayaam tashriq yi nga xam ne dugg nga fa, waaye tamit nga tënkal nu importance boo xam ne danañ ko méngale ak fi ñu toll. Imaam tafadal.
Waaw, comme ni ñuy waxee rek léegi, mooy boo xoolee 10 fan yu jëkk yi liñ ci jaamu jàng rek mooy jaamu Yàlla, mooy delluwaat ci Yàlla, dal di ko topp te xam ne lépp moom la. Jullit nag mission am ci kaw suuf du dara dul jaamu Yàlla, comme nañ ko waxee wa maa xalaqtul jinna wal ins illa liya'buduni. Ibaada boobu nag yaatu lool nag, bii ñuy wax tey nag daf ci bokk, muy Tabaski, mu nekk ibaada boo xamee ne bu màgg la, bu rëy la ci lislaam, boo xam ne jullit bu nekk fu mu mënti nekk itam waru koo sàggane. Loo ci am ci kent laay ci wàllu moyen na nga ko def.
Loo am kentuwaay ci wàllu jaamu Yàlla, moo xam koor ga la, koor gi sopp nañ ko ci lool, boo ko mënee def nga di ko def. Saraxe bi tamit sopp nañu lool, soo ko mënee def di ko def, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon loolu jullit ba nekk war nga ko bàyyi xel, ndax jullit mu fi def fii ci kaw suuf loolu jaamu Yàlla rek, loolu dafa sax nax saay, dafa sax nax saay. Ndax sallallahu alayhi wa sallam ca hadis ba rek na ma koy nettalee, doomu aadama dafa war ci moom ci léppam ak taxawaayam nekk léppam nekk jaamu Yàlla, léppam taxawaayam, waxam, jëfam, xoolam, toogaayam, lépp nekk jaamu Yàlla. Ndax àdduna ba fi def lu jaamu Yàlla rek, jaamu Yàlla dafa nax saay. Kon loolu bokk na ci lu ñuy jàngat ci weer wi bu ñu toogee, lépp daal na nekk jaamu Yàlla tey sellal moo ci am solo. Ndax lépp nekk jaamu Yàlla sellal rek, Yàlla nangu ko. Waaye luñ ci mën ci dugg tamit, bu ci ak sellal amulee ak jaamu Yàlla yéen ju rafet amulee, pertement rek moo ciy mujj. Ndax boo demee ci benn borom xam-xam, Ibnu Ataillahi, dafay wax ne al amalu suwarun qaima wa sirru qabul mu ne al ixlaas. Mu ne jëf yi ñuy jaamu Yàlla ci kaw suuf yëpp, nee na dafa mel ni ay porte la yu taxaw nii rek, ay melokaan yu taxaw. Soo ko jaamoo Yàlla dafay taxaw, nekk sa jëmmoo taxaw. Nee na li koy accompagner nag pour mu dem ci Yàlla mooy sellal. Sellal bu amulee rek, loo fi jaamu Yàlla dafiy des. Moo tax Yàlla ne wa maa umiru illaa liya'budullaaha muxlisiina lahu diin. Kon loolu ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla defal ñu ko.
Aywa, barakallah imaam, loolu leer na imaam, am na solo lool ci fi nu toll. Vraiment nga xamal nu li nga xamante ne ni mooy yéeney sunu boroom ji nga xamante ne moom la soxla ci jaam bi, yéene ji nga xam ne jaam bi war na ko am ci jaamu Yàlla gi ko Yàlla sant, goo xam ne day jóge ci moom ci man-manam, te Yàlla ko gën a xam man-manam. Su ko defee mu defe ko ci tudde ko ak jaamu Yàlla, ca la sellal gëne. Wax nga ko, ndax loolu moo waral jaamu Yàlla gii di tabaski. Waaye imaam, bëgg nañu tamit nga wax nu ci ngëneel gi nga xam ne kii tabaski muy fadilatul udhiya, ngëneel gi nga xam ne dana ko si jot ci jaamu Yàlla gi ko Yàlla sant. Bëgg nañu imaam nga leeralal nu foofu.
Tabaski ngëneelam dafa sakkan lool te yaatu lool. Xam nga wolof dafay wax naan tabaski neex dagan, am ci sa Yàlla, am ci sa yàpp. Ali ibn Abi Talib karamallahu wajha mu ngi wax ci benn hadis ci wax tabaski ngëneel li mu am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn hadis mu ne képp koo xamee ne Yàlla dogal na mu am xarum tabaski, nee bu bés bi jotee nga tëral ko rendi ko, nee na benn toxu deret bu xisee wàcc, nee na Yàlla jéggal na la say bàkkaar ak sa njaboot ba yomal xiyaam. Kon loolu jar na nit ku nekk bu tabaski jotee nga def yitte dem tabaski bi. Ali ibn Abi Talib karamallahu wajha mu ne man xaraja ila baytihi, képp ku génn ci këram dem di jënd xarum tabaski, nee na kaana kalaamuhu tasbihatan, nee na waxam ba muy dem di waxaale xar ma sax, ñaata ngay jaay xar mi, ñaata lay jënd, nee na loolu tasbih la. Maanaam dañu koy fay ko comme ku yoroon kurusam naan subhanallah walhamdulillah wallahi la ilaha wallahu akbar, yiw ba nga cay am, nee na booy waxaale xarum tabaski yiw woo nga say am. Nee na yemul foofu, nee na boo jéggee sa tànk nga teg pour war a dem, nee na boo jéggee tànk ñu effacé fukki bàkkaar, bindal la fukki tuyaaba, yëkkati la fukki daraja, jox la nag benn pale ci àjjina joo xamee ne pale bu nekk jigéenu uurul ay ni daf cay nekk ak warukaay boo xamee ne xef ak xippi rek ñu yegg fi ñu jëm. Moo tax lislaam di ñaax jullit bi Su weeru tabaski jotee, loo mën pour am xar ci wàll wu dagan rek def ko ngir mu yéen la yi woowu. Nee na boo reyee sa xarum tabaski, karaw bu ci nekk yiw lay wecc ko. Nee na itam toggu yàpp bu ci doom aadama sex lekk ba mu rees ci biiram, nee na dañu lañ ko weccee comme ku fekk benn jaam ci njabootu Ismaïla nga goreel leen, yiw wa nga cay am moom ngay am ci suuxu yàpp boobu nga xamee ne nit ki lekk na ko ci xaru bésu tabaski. Kon loolu mën na jëral nit yi woowu rek bu tabaski ñëwee mu dem jënd ji xar ngir tabaski. Su ko defee nag xar moomu da ci Yàlla wax subhanahu wa taala rek, lan yanaala llaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa. Yàlla nee na xar mi intéressé wu ma, yàpp wi intéressé wu ma, deret ji intéressé wu ma, waaye yéene ja nga jóg rek ak ragal Yàlla ga rek moo may intéressé. Moo tax nit ki lépp looy def rek na Yàlla tax nga di ko def, ndax taqwallaahi boobu bu nekkee ci yow rek dana feeñ ci say wax, dana feeñ ci sa comportement, dana feeñ ci bii abi nga xamee ne moom ngay dëkkal. Te taqwallaahi boobu newul dara dudul iltizaamul awaamir wajtinaabu nawaahi, mooy li la Yàlla sant nga nekk ci rek, li mu la tere nga bàyyi ko. Loolu nag du ay kàddu ñuy publier foo romb naan dama ragal Yàlla ak nii la ñu mel et cetera, waaye loolu jëf la ci ñuy wone. Ndax jullit bu nekk dafa war a ëppal boppam, su waxee génn ñun as jam, su waxee jëf ñuy génn ah diw bi mii day li mu doon wax ak li mu doon jëf comme guddeeg bëccëg. Kon yal nañu Yàlla xiir ci ragal ko, te mooy taqwallaahi boobu. Boo gisee ibaadaat yëpp yu ci ëpp bu Yàlla di wax su laajee mun a taqwa, su Yàlla di tàmbalee jullit yi wala ci ñi ko gëmul sax, yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum, yaa ayyuhal ladina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadidan wa tazawwadu fa innal xayra zaad taqwallah. Yooyu yooyu yooyu. Kon taqwallaahi boobu nag yal nañu ko Yàlla defal. Li ciy dimbali nit ne pour mu am ka mooy toxoo li Yàlla santaane nga di ko def, li mul tere nga bàyyi ko, mooy tax wax nga am taqwallah. Taqwallah nag ku mu nekk ci yow, say cër dina ko wane, say wax dina ko wane. Yonente bi nag sallallahu alayhi wa sallam daf ko jàngale, bi ñu ko laajee taqwallah fan lay nekk, mun attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Nee na ragal Yàlla ci xol lay nekk, ndax xol mooy central doomu aadama. Isa saluha saluhul jasadu kullu wa isa fasuda fasuda jasadu kullu. Su baaxee lépp a baax, waaye su bonee lépp bon. Kon yal na Yàlla rafetal xol yi. Benn nit Yàlla dafa toog, benn waaye seese ko naka yow day nitu Yàlla nga. Mu ne ko man day damay bare lu may oor, di bare lu may julli, di bare lu may saraxe, di jëf ju baax, waaye neexaayu loolu ak neexaayu gëm Yàlla man yëguma ko ci sama xol. Mu ne ko yow dafa mel ni da nga am doomi iblis bu nekk ci yow. Mu ne ko doomi iblis ban? Mu ne ko dafa mel ni àdduna dafa nekk ci sab xol, te àdduna ku mu nekk ci xolam nag bàyyu àdduna dina jekki ziyaare ji doomam, te doom baay bi nag mooy iblis, te iblis ku mu bu fekk see doomam si fa mu nekk wala fa laa jóge yàq ko. Kon yal nañu Yàlla musal ci àdduna ak bëgg àdduna. Ku mu nekk ci yow rek foo jaar iblis yàq la. Kon tabaski bokk na ci ay ngeeneelam yooyu ma wax ci wàllu yàpp wak, ci wàllu tuur deret bak, ci wàllu waxaale bak, ci wàllu booy dem jëndi xar mag. Te itam dërëm boo ci joxe rek, dërëm boo ci joxe, dërëm bu ci nekk, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne 700 yiw la ko Yàlla di soppi. Kon yal nañu Yàlla nangul. Bokk na ci loolu si nga ne lu tabaski yooyu.
Barakallah imam Yaba, vraiment am na solo lool. Dana tax ñi nga xam ne daanaka léeg-léeg ñu jóge fu sori ngir rek am tabaski mu baax, ñu xam maanaam jéego ya ak seen alal ya nga xam ne it ñax nañ ko, jële nañ ko fu lew, kàddu ya nga xamante ne ni dana dox seen diggante ak kay jaay, dana tax ñu xam ko, dana tax it ñu xam sababu seetam tabaski mu baax moo xam ne dana wuute jaamu Yàlla Qaabil, ndax Haabil la ñu nanguloon, ndax nag dafa bàyyi woon xel boroomam ba jël la gën a riche Ci la ko Yàlla wërsëgal mu joxe ko. Kon mën nañ koo teg foofu. Su ko defee am na it lu ñu bëgg a xam imaam, duñ la bàyyi ci point boobu, ndax wax nga ñu ngëneel ya ñu jóge sa kër di dem daral ba ak ya fa xew yépp ba ni nga àndee sam tabaski. Waa ndax tabaski bi nga war a jënd, ndax nag am na ay critères, am na ay melo yoo xam ne moom la lislaam taamu ci yow mi war a jënd, imaam?
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, xam nga jullit moom lépp am diineem daf ko rëddal teg ko. Ñu ne xar mi nga xamee ne moom nga war a tabaskee na nekk xar mu mat, mooy xar mu foq. Xar mu foq nag boo demee ci téere yi bi risaala bi rek dafa wax ne mooy Ibnu sanna, mooy xar mu am at. Am ñu ne Ibnu samaniyati ashurin, wala mu xar mu am 8 weer. Am ñu ne Ibnu asara ashurin, mooy mu xar mu am 10 weer. Kon yooyu bu foq yooyu boo ci am rek mën na tabaski. Moo xam jëmm ji dafa rëy wala jëmm ji dafa tuuti wala dafa digga doomu, ndax lislaam loolu moo ko intéressé. Su ko defee nag nit ñi souvent dañuy faral di jaxase ci naan xarum tabaski lislaam dafa wax ne xar mu nganda. Lislaam waxul xar mu nganda, dafa wax ne xar mu mat. Xar mu mat la ñu wax, waaye waxuñu xar mu nganda. Ñuy bañee di jaxase. Wa fadaynaahu bi sippin azimin boobu firiwul rëy, waaye bu màgg, xar mu màgg la ñu andi teg. Bu ko defee nag booy jënd tabaski xar moomu nga war a jënd. Mën nañu see dolli ca ci nga xamee ne boo ko fekkee cim xar ci tabaski matul tabaski, mooy xar mu pat, xar moo xamee dafay soox te yàgg noonu, xar mu lompoñ lool, xar mu feebar boo xamee ne boo ko gisee da nga xam ne xar mi dafa feebar, xar moo xamee ne bàjjin ba dafa damma commencé di nàcc, xar moo xamee ne ngeen ba sulus ba daanaka dem na. Waaye sulus mooy ceer, moom boo ko nattee ñetti xaaj, xaaj benn bi loolu mooy sulus. Yooyu daal bu fekkee ne dafa am cim xar, soo ko jëndee xaru tabaski matul. Waaye li ñu jëkk wax nag, boo ko gisee rim xar te mooy foq na, am na at, am na 8 weer, am na fukki weer, te itam jëmmaam dara wàññeeku sa, xar moomu mën na tabaski. Xar moomu nag jëmm ja nu mu mënti tool rek, at yi ma wax ak bu tolloo ci foofu rek mën na tabaski. Waaw, mën na tabaski. Boo defee nag loolu la lislaam tëralee xar mi. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na ci benn hadis mun na azimu daxaayaakum fa innaha ala siraati matayaakum. Màggal leen seen xar yi tabaski yi, màggal leen ko, te mooy na ngeen jël xar mu mat. Ëllëg boo leen di jéggi siraat, ci xar yooyu ngeen di yéeg mu jéggi leen siraat. Waxin rek la, ndax yawma naxsurul muttaqina ila rahmani wafdan wa nuzuqul mujrimina ila axiril aya. Yàlla subhanahu wa taala nee na jullit yi ëllëg bu ñu dekkee ci seeni bàmmeel, nee na bu ñuy jéggi siraat seen yooyu, seen yu baax yooyu, tabaski bokk na sax ñoom seen si la ñuy yéeg jéggi siraat. Ñu ne loolu mooy illaam, lan moo waral loolu? Xam nga Yàlla subhanahu wa taala day wax ci Alxuraan ne laha ma kasabat wa alayha maktasabat. Gis nga xarafi jari ci wàllu naxu dañuy wax, xam nga laha ma kasabat mooy nit bu defee jëf ju baax ba Yàlla nangul ko ko, ëllëg jëf ju baax boobu Yàlla koy soppi leer mu yéeg ci kawam muy daw ànd ak moom ba àjjana. Parce que fii bi ngeen nekkee fii ci àdduna, jëf ju baax ji moo la yéegoon di la conduire. Bu julli jotee mu ne la jógal dem julli ji, jógal moytu lii, mu di la conditionné rek ngay daw rek mu topp sa gannaaw. Waaye joxel asaka, demal jokko mbokk, demal wax wax ju baax. Condition yooyu mu loon teg nag, amuloo jàmm, amuloo salaam, ëllëg yowmal xiyaam bu Yàlla nangoo, léegi nag yaa yéeg si kawam dugg ak moom àjjana. Waaye nag wa alayha maktasabat nag mooy jëf ju bon. Xam nga yow àdduna fii yaa topp sa bekken, di ko dugaloo ci lu mooy Yàlla, di ko dugaloo ci wax ju dul noonu, topp sa bekken, topp sa bekken ba xëy faatu.
Àll nag Yàlla daf koy soppeeku jëmm ju bon na la nag léegi sëggal ma yegg si sa kaw. Kon lahaa maa kasabat wa alayhaa maktasabat, loolu lay firi. Kon yal nañu Yàlla nangul.
Barakallah imam, ci leeral bi am na solo. Wax nga ñu melokaanu xar mi. Kon que ñu bàyyi xel xar mi ñu tabaskee, lu jar a bàyyi xel la, tax dafa bokk ci xeetu jaamu Yàlla gi ñuy wax tabaski. Waaw, tànn ci xar moo xam ne mucc na ci ayib yi imam wax, daf ci am solo. Waaw, xar mu foq tamit boo ko déggee, loolu waxin la, tudd na at ya, at ya moo tax at maanaam Ibnu sanna wala 10 weer, ngeen baal ma, wala 10 weer wala 8 weer, dégg nga, yooyu bu fekkee ne mate na foofu, loolu la ñuy wax ne mooy lu foq. Mais du cadre nga ubbi ci ñu xar mi di yër naan bëñ bi kii ak nangam, déedéet. Weer ya la ñu wax, wala mu am benn at, wala ci weer ya 10 weer, 10 weer wala 8 weer, yooyu la ñu wax ne su fa tolloo te mucc ci ayib yi imaam wax, xar moomu mat na tabaski. Su ko defee loolu lu jar a bàyyi xel la, imaam. Kon bu ñu jógee ci xar mi dañuy dem ci julli gi. Julli gi nag kayfiya bi am na lu ci tabaarakallah lislaam wax. Tamit nga fàttali nu waale tamit ci rek li nu gis ci sunuy aada nun bu nuy julli léeg-léeg duñ fa xaar xutba bi. Waaw, day naanaam day imaam day sëlmal rek nga gis ñu taxañ suñu sijaada yi ak fa ñu doon jullee ñu dem. Waaw, bu ñu demee nag Yàlla nag bu ñu dem rek rendi xarma. Su ko defee yooyu tamit ay sew-sew la yoo xam ne imaam, comme yaa ngi dugg ci melo julli bi, ñiy julli ñu wax ne julli gi fan la tàmbalee ak julli gi fan la jeexee, ndax loolu dafay laaj ñu xam ko.
Waaw, comme ni ñu ko waxee rek, tabaski bu ñu ko waxee rey xar dugg na ci, waaye bu ñu ko waxee tamit sañ sawu bokk na ca dem julli ji. Su ñu ko waxee tamit julli am na ci solo. Bu ñu laatee dem ci julli gi sax, sopp nañu ci julli bu nekk bu tabaski jotee. Par exemple ñu ne suba la ñuy tabaski, comme Yàllaa ngi dogal, yaakaar naa tabaski àjjuma la, 31 àjjuma lay doon. Kon bésu alxamis bi ci guddi gi, loo mën a dundal guddi gi ci wàllu ibaadaat na nga ko def. Boo xëyee sopp nañu soo mënee oor nga oor, soo ooree soo julli jee ba ñëw ngay dog, nga mën a dog. Koor googu nag du farat, ku mu neex nga def, ku mu neex nga bàyyi. Su ko defee tamit booy dem julli ji, bëgg nañu nga sol yére. Yére bi nag mook yére àjjuma dañu am wut wut. Bu dee julli juma, boo demee ci teer dañuy wax ne booy julli juma lu ñuy gënal moom nga sol yére bu weex tal. Waaye bu dee julli it nag dañuy wax ne nga sol yére bu bees. Yére bu bees boobu nag bu weexee baax na, su ñuulee baax na, soo xonxee baax na. Sooy dem julli ji tamit bëgg nañu tamit booy dem ngay zikar allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa azila. Soo demee jullikaay ba, soo demee boo demee da ngay dem toog, waaye naafila yi ñuy faral la gis ñu di ko def foofu, kenn du ko def ci place boo xam ne nañuy jullee julli it. Waaye kant bu doon jumaa nag la ñuy jullee it, boo ñëwee il faut nga def tahiyatul masjid. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis ba, ku dugg jàkke fal yusalli rak'atayni qabla an yajlis. Soo duggee jàkke te waxtu woowu dagan waxtu naafila, jullil ñaari ràkk boo laataa toog. Bu fekkee nag da nga fi dugg waxtu woo xam ne naafila daganu fa, da ngay dugg ci jàkk ji nga toog nga ne subhanallah walhamdulillah wallahi la wala wax ko ñeenti yoon, moom mooy remplacer naafila bi. Waaye nag kante fee sa jullukaay ba nag zikar rek lañ la fa wax, allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. Noonu ngay def, noonu ngay def, noonu ngay def ba imam génn. Si imam yee nag war a jullee, julli gi nag ñaar rakk lay doon, te itam jamonoy yoor yoor lay doon, te itam julli gi julli biral lay doon. Rakk bu njëkk bi juróom-ñaari kabar, comme ni ñu koy xamee, kabaru armaar bi daf ciy bokk. Rakku ñaareel bi juróomi kabar lay doon, waaye kabaru jógaale bi du ci bokk. Su ko defee nag imam dal di julli sëlmal, bu jullee sëlmal taxaw nag def xutba. Xutba boobu nag sopp nañu, bëgg nañu Nit ñi di ko toog di ko teewe, ndax dafa am solo, ndax dañu leen fàttali si wàllu Yàlla, fàttali tamit xeexoo bi nga nekk, ahamiyatuhu ak yi ci aju yépp, ak njëriñam ak yeneen ak yeneenam. Su ko defee nag gaaw a gaaw boobu ñuy faral di def gënul daal, waaye li baax te gën a rafet ci lislaam, comme lislaam léppam dafa rafet, ñu rafetal ko rek ànd, ndax kenn du fa fanaan, kenn du fa yendu, lu mu yàgg-yàgg léegi ñu jóg rey ji xar yi. Moo tax gaawantu boobu dina si am ñu siy def ay jëmaj yu bare, ndax saa nga ñëw si dëkk bi ñu ne diw rey na nam xaram te imaam rey nekkul, te yonante bi ne man sabaha hablal imam fala utiyata lahu, képp ku rey te imaam reyul yow amuloo xarum tabaski. Kon toog xaar imaam ba mu rey, bu muy wóor na imaam rey na, nga soog a dem rey ji sam xar, ah loolu am na solo, ndax xëy am yàpp te bañu am yoolu tabaski musiba la, te bés bi tamit kenn seentu ci yàpp, ndax yàpp bu dul tabaski sax yaa ngi koy rey, waaye ngëneel ba nag ak yool ba nag moom la ñu bëgg a jullit bu nekk dal di ko am. Su ko defee nag loolu la ñu mooy melokaani kayfiyatu salaat bi, loolu la lislaam santaane. Booy demit nga jaar yoon wi, waaye bu ñu sëlmalee tamit soo mënee jaar beneen yoon, lislaam taamu na ko. Waaye yii fii wax yépp nag du loo xamee ne obligation la, par force la, waaye li gën te lislaam tëralee noonu, te lislaam lépp lu mu wax ne boo ko defee rek am ci tuyaaba, soo ko defee war nga koo dem def ngir tuyaaba, xam ne am ne ëllëg tuyaaba du day foofu. Kon nag loolu mooy melokaanu jullu tabaski bi ak kayfee bi nuñ koy defee. Boo demee sa jotaay bi la nga war a wax ak sooy ñëw tamit kazalik. Aha.
Barakallah imam, suñu la déglee déggoo, suñu la dégloo tabaarakallahu, danañu am ay njëriñ, danañu jëriñu, ndax leeral nga ay points yu am solo ci nanu war a jullee, ci yan comportement, adab yi, teggin yi ñu war a yor, ndax nag julli moom dafa nekk lu am solo ci diggante jaam bi ak boroomam. Waaw, communication la rek, bul ko xeebal sunu boroom, ndax xeet wi fi jaar yépp, dégg nga, moom Yàlla digalu leen am tabaski. Kon su jikkee xeetu yonent Yàlla Muhammad mu digal leen ko, am na lu ko waral. Kon yow loo yàkkamti yàkkamti, am na loo xam ne tabaarakallahu sa boroom moo ko moom. Waaw, te nag jaamu Yàlla gay julli googu def ca bokk. Waaw, julli googu def ca bokk. Kon su ko defee nag, gannaaw ba nga ñëwee nga jéem a am ak dal ni ko imaam jàngalee, déglu ko bu baax, nga nafar ko bu baax. Su fekkee ne ci yooyu nga nekkoon nga bàyyi ko, te xam ne sharia diglewul loolu. Waaw, bu ko defee nga dellu gannaaw, ndax loolu mooy jariñ ab jullit. Boo nekkee ci dara te xamoo, da ngay dellu gannaaw, parce que daganul ci ab jullit muy def te dara la muy def xamul la ci Yàlla atte. Wala yaxilu lahu an yafaala fi'lan xata ya'lama xukma Allahi fii. Waaw, Laxdari yu jàngale na loolu. Waaw, lu jullit di def rek war na xam lan la ci Yàlla atte. Kon gis nga ni ko imaam leerale, leer na fa tabaarakallahu, leer na lool imaam. Wax nga nu nag lu am solo, waaye nag imaam, balaa ñuy jeexal émission bi danañ la sàkku nga dénk nu, ndax nag bu tabaski amee da ngay gis ku si nekk naan sa mbokk baal ma àq, te ki ngay wax baal ma àq sax, baal googu yaa ngi xelaat sa xel naan imam Mansour mi may baalu àq, maa ngi xelaat sama xel nu ma ko mën a teg dil, maa ngi xelaat sama xel, dégg nga, nan laa mën a jaare ci moom ba def ko loo xam ne warul ci jullit digganteem ak mbokku jullitam, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne da ngay gis bu xewee daal ñoom ñëpp ku nekk a ngi baalu àq. Waaw, te nag bu julli gi ngoon rek mu ñu génn ci fàtte. Waaw, ndax imaam nag yooyu lan la ci l'islam, yan orientation la ci joxe ci baalu àq googu xam ne danañ ko def suñu diggante ci bésu julli gi?
Loolu nga wax noonu daanaka ñun ñëpp dañ koy dund di ko gis, te mooy jullit dafa war a nekk nit ku dëggu, dafa war a nekk nit ku ragal Yàlla, dafa war a xam ne adduna bi dara jëru fi yenn yi, te Xam ne fii diir bu gàtt rek nga fi nekk, suba ginnaaw suba nga wuyu sa borom, te foofu nag dara du fa jëriñ lu jëf ju baax. Jamono bii nag, comme ni nga ko waxee rek, yaquluuna bi alsinatihim maa laysa fi qulubihim. Doomu aadama yi dañuy jàkkaarloog ñoom, ñu bu bocc seeni làmmiñ di wax ak yow, di wax wax yu rëy yoo xamee da nga naan kii ku dëggu la, te fekk lu muy wax dara du ci dëgg. Kaburat kalimatan taxruju min afwahim in yaquluuna illa kaziban. Yàlla nee na ak rëy nit koo xamee ne mu ngi nii jàkkaarloog yow di wax, te li muy wax lépp fen rek la. Yal na ci Yàlla musal, yal na ci Yàlla musal, yal na ci Yàlla musal. Doomu aadama dafay dëggu. Doomu aadama jikki naa fekk daf koy moytu, te naa fekk nag innal munafiqina fi darakil asfali min annaar, innal munafiqin fi darakil asfali min annaar. Yal nañ ci Yàlla musal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne arbaun man kunna fiihi xaslatun wahida aw jamian kaana munafiqan saali xaalisan. Nee na ñeent yi ku mu nekk ci yow, yow am naa feex bu raxul dara nga, wala benn jikko bu mu nekkee ci yow, yow am nga benn jikko naafeq. Mooy isa haddasa kasaba. Jullit fu mu waxtaanee rek su génnee fen, na nga xamee ne ki am naafeq la. Wa isa waada ahlafa, su gisee rendez-vous fausé. Wa isa tumina xaana, suñu ko wóolee mu orop. Wa isa xaasama fajara, su xuloowee rek sos. Te loolu daf fi bari, wax ak nit ki sosal ko loo xam ne dara du ci dëgg. Yonente bi ne jikko yi ku mu nekk ci yow rek am naafeq bu raxul dara nga. Yal na ci Yàlla musal. Jamono bii nag loolu moo fi am. Da ngay gis nit a ngi nii yor kaalaam wala yor kurusam, yor jesneeram, yor melokaan benn bi, te li mu lay wax fii ba suba, comme ni nga koy waxee rek, diil rek lay laal. Loolu nag defu ko kooko, boroom boppam la koy def. La Ali ibn Abi Talib radiyallahu waxoon rek na man defaluma kenn lu baax, defaluma kenn lu bon. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax lu waaye def boppam. Doomu aadama lu mu def rek boppam la ko def. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Yal nañu ci Yàlla musal. Kon julli dafay sell, julli dafa war gëm Yàlla ba lépp loo wax sa mbokkum julli rek na fekk loolu bu ñu ko vérifié mu nekk ci yow. Suñu la mayee distance tuuti, 2 fan 3 fan, ñu xam ne yow la nga waxoon yaa ngi koy dund ak kooku. Waaye bu ñu la wooyee distance 2 fan, gis na yow mii mboo mu xonq ma nga soloon, léegi mboo ma weex nga sol, mboo ma weex nga soloon de, yéeg mboo nga julli, mboo mu ñuul nga sol. Julli dafa war a moytu moom. Ci Yàlla musal nag. Xam naa la sëñ Babacar Sy daan wax ne xamu bëgguma lan, waaw, surtout laa bëgg, waaw, weex taal du dëng rek. Yal na Yàlla boole si ñooñu nag. Su ko defee nag ñu ngi leen di dénk yéen jullit daal, na ngeen di rafetal jikko yi te nekk ne dee ba nekk abdan saalihan bi kulli maani rububiyya nag, bi kulli maani ubudiyya nag, te mooy abdan xaadihan mutazallilan multaziman li amrillahi subhanahu wa taala, waaye nag wa mujtaniban li nawahihi. Jaam boo xamee ne da ngay toxal wàcc sa bopp te xam ne yow ab jaam dong la, jaam boo xamee ne fu ñu ko geestu rek mu ngi ci ndigal Yàlla, waaye fu ñu ko xoolaat ci benn càmmeñ lépp lu Yàlla tere mu bàyyi ko. Kon ñu ngi leen di dénk yéen mbokki taalibe, yéen mbokki jullit yi, ngeen yor jikko ju rafet, jikkoy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jéggale te muy nekk lu dëgg ci yow, di jokku mbokk te di ko rafetal, di wax wax ju yiw te di ko jëf, di jokkoo jokkoo bu rafet te muy nekk loo xamante tamit du ay tirise. Jullit noonu la war a mel, noonu la jullit war a mel.
Barakallah imaam, defe naa ne leer na te loolu gis nañ ko, moom la ñu nekk di dund. Jox na ci ay addilaat yu bari, ay tegtal yoo xam ne alquran la ak waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee ñu bàyyi xel ci jikko yooyu. Waaw, naa fex moom baaxul, naa fex baaxul, maanaam la muy génne mooy nduroog jëfini jullit, waaye xol ba nag ak naa fexa sa fees del. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te it gàcce la tamit Yàlla di wax ne yaa ayyuha allazina amanu lima taquluuna ma la tafaaluun.
Kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafalun. Xam nga loolu dafa nekk gàcc ci jullit boo xam ne Yàlla àdduna, dégg nga, moom Yàlla ci rek ñàkk maanaam feeñal li ne sa xol, nga feeñal loo xam ne du dëgg, ba Yàlla merale ci mer moo xam ne ëllëg si biir boo dajee ak moom, moom Yàlla mu dugal la sawara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, ba tax na orientation yi nga xam ne imaam Yaba joxe na ko yu am solo la, te mooy aadaam, mooy aadaam, ndax jumaay jeeg njàngale meeg yooyu la seq di ko def. Yàlla na Yàlla defal ko tawfiq. Dafa mel ni nu ngi bëgg a yegg fi nga xamante ne ni tabaarakallahu fi la ñu war a jeexale jataay bi. Dañ le fàttali rek ne bu ñu masaa toll fii am na ñoo xam ne demuñu Màkka, mais daanañu barkeelu ci bisu Arafa, daa ko woor. Bu ñu jàppane nag koor aj bi dafa maanaam dañ ko toxal wala déet déet, aj moom at lay am. Waaw, fa ko Yàlla tegoon jox ko rasulillahi, dégg nga, ci jamono ba fi nu toll day am, ba ilaa abadil abad dafay am. Waaw, ñi dëkk Màkka lañu wax ne doo leen mën a aj se, mais farata gaa nga fa. Ña fa jege nag ñoom jël nañ seen mesure ne danañ aj se. Kon lépp loo xam ne yaa ngi ko daa def, tabaarakallah, te nga man ko, na nga ko def. Waaw, bu dee bési Arafa bi, fa ñu taamoo ne mooy bésu Arafa, ci ni ñu jàpp ci ñi fi ne ñu daa ko jaamu Yàlla, mën nañ ko def. Su ko defee yooyu dañ koy fàttali la, ñu bàyyi xel tamit mesures yi nga xam ne jàngoro ji, ñu bàyyi ci xel. Jàngoro jaa ngi fi, jógu fi, nañu dellu fegu. Yàlla wax na ko bu yàgg, yonent Yàlla Muhammad sallallahu jàngal nañu ko mesures yi, yonent Yàlla Muhammad jàngal nañu lépp. Waaw, lépp jàngal nañ ko, amul leneen loo xam ne danañ ñu ko jàngal ku dul kenn la ñu am, mooy suñu roykaay, mooy sayyiduna Muhammad ak gaayam ya mu am, tabaarakallahu, nga xam ne teg nañ seen tànk ci sunna. Kon nañu bàyyi xel, jéem a daw feebar bi, nangu dogalu suñu borom, jël suñuy matuwaay, ñaan boole ko ak ñaan ak tuub, ñaan suñu borom mu yëkkati ko, moom Yàlla yóbbu ko fu ko soob. Te Yàlla na ko fi Yàlla jeexal, te Yàlla boole ñu ci ñu koy nettali, ndegam soob na ko moom suñu borom. Su ko defee nag dañuy jox imaam dernière kàddu gi, moom mu tàggoo, tabaarakallahu. Su paree incha allahu ñu door a tëj émission bi. Bismillah imaam.
Waaw, comme dafa am lu ñu si dolli rek, mooy fan yi dañu may téléphoné ñaari yoon ba ci ñetti yoon, ñu ne dañu gis ci net bi am benn jëmm juy siiwal ne nit bu fekkee ne dafa war a tabaski, nee na warul watu, warul dagg ay wexam, warul def nangam ak nangam, bu ko defee bu tabaski jotee du am benn xaru tabaski. Xam nga nit ñi dañuy jaxase. Ki nga xamee ne du watu, du lelle ay wexam, du def leneen, mooy alaaji bi nekk màkk. Kooku wexisee ba armal yooyu du ci def ci dara, kooku la ñu sant loolu. Waaye kii nekk fii ci Sénégal te ajiwul màkk, kooku bu ko neexee watu, su ko neexee lelle ay wexam, su tabaski jotee su ko neexee watu, su ko neexee bañ a watu, te tabaski dina am tabaski. Su ko defee nag ñu bañee jaxase yooyu, ñoom li la ñuy jël di ko jaxase fii, te yi ñuy jaxase bokkul. Su ko defee nag loolu mooy li nga xamee ne moom la ñu leen di laabire, ndax dañu ma téléphone ñaari yoon ba ci ñetti yoon di ma laaj loolu, waaye li ma leen wax ni tamit loolu laa koy wax. Kon yal na Yàlla nangul ñu, yal na Yàlla barkeel njaboot gi, yal na Yàlla may ñu kàntan bu ñu fekkee tabaski ji. Réew mi yal na Yàlla def fi jàmm, yal na Yàlla def jàmm ci diggante yi, yal na Yàlla yokk sutura, yokk barke. Feebar bi fi nekk muy mas mi fi nekk, yal na Yàlla jële ko fi, yal na Yàlla yóbbu ko fa mu ko jële woon rek, def ci dëkk beeg Nguy Lankar ak Bargny ak Sénégal fépp. Yal na Yàlla aar ñu ci zahir ak ci baatin, kilifa yi diine yi fi nekk ci wàllu tarixa, yal na Yàlla gën a barkeel leen, njaboot gi leen Yàlla dénk tamit, yal na Yàlla ummatee leen boppam ba teg leen ci siraatu mustaqim. Nawet bi nga xamee ne moom luy jublu nii, yal na Yàlla def ko ndoomu barke. Géej gi yal na Yàlla lewetal lépp lu ci doomu aadama ji seet tamit, yal na Yàlla yombal ko ko ci barke alquranul karim. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jazakumullah ana xayr, barakallah imam. Kontaan nañu bu baax, wala kontaan te nañu, yal na Yàlla barkeel vraiment ci li nga nu jox sa temps, parce que temps dafa cher, ak li nga nu may, donte ñoo bokk liggéey bi, ndax moom mi moom mooy vice président bu association bi, moom mi topp si imam Maxtaar mi nga xam ne moo nekk si bopp ba, tabaarakallahu, gàll nu liggéey bi, waaye nag liggéey bi wàcc ci imam Mansour Thiaw. Ñu tabaarakallahu ñu ngi ci saaxam, ci lañ nekk, tabaarakallahu, defal nu tawfiq. Di sant wit tabaarakallahu Jàkk ji nga xam ne fi lañ ñu dalale, muy jàkk yi Guy Julankar, di ñaanal sunu baay tabaarakallah Abibu Seck, ñaan mu yàgg fi lool nag, ñaanal ko tabaarakallah ak wér. Di ñaanal imaam Babacar Samb sunu soppee, di ko ñaanal Yàlla it mu yàgg fi lool ànd ak wér, ak ñoom Ousseynou ak ñoom Alsaan ak ñëpp rek. Bu lim doo jum, da nga dul matale, waaye di leen jox tabaarakallahu suñu nuyoo ci association bi ak nuyoo imaam yeeg borom xam-xam yi, nuyoo Bargny gi yëpp, di ko jaarale ci imaam tabaarakallahu, mu jàllale leen ko ci Guy Julankar gi yëpp. Yàlla na fi Yàlla def jàmm, tabaski ji Yàlla na ko Yàlla yombal. Di sant it équipe bi nu àndal mu tabaarakallahu, te directeur bi di Lamine Seck tabaarakallahu, ak ñi mënu booleel, di ñaan Yàlla, Yàlla defal leen tawfiq te jox leen yeneen i promo yoo xam ne tabaarakallahu danañ leen dégg fu ne, te mu jur njëriñ ju baree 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 bari ci li ngeen nu may si seen temps. Yal na Yàlla defal nu tawfiq. Waaw, su ko defee mbokk yi, nu ngi leen di fàttali it ci incha Allah julli gi ñu dëtmal, muy julli tabaski, ne daanañ ko def te période bi nu toll muy mbas mi daaw ñu ko dunde noonu. Kon la ñu daa fàttali rek mooy matukaay yi ñu waxoon ci jàkke yi ak jumaa yi, matukaay yooyu la ñuy jël ci place ba ñuy jullee, mooy kuy ñëw nga andiwaale ca sa sijaada. Waaw, bul fàtte nag sa masque bi. Su ko defee la fa nekk ci mesure barrière yi ñu war a jël yépp danañ ko waaj. Kuy ñëw sax, bu la neexee te gën noppale, nga raxasoo sa kër, na nga raxasoo sa kër, dégg nga, saabu ba set wecc. Bul nekk nag di nuyoo ci mbooloo mi, ndax imaam wax na la baat yi ngay wax, nekk si rek, muy tasbihaat yi ngay wax, nekk si rek, jarul ngay nuyoo sàngam. Soo paree, boo ñëwee si jullikaay bi, lalal fa nga war a lal, nga julli. Gannaaw ba julli gi matee ba xutba bi tabaarakallah yegg, imaam ñaan, incha Allah nga dellu xool na nga war a doxale sam tabaski. Loolu ñu ngi koy sàkku mbooloo mi ngeen bàyyi ci xel. Tabaarakallahu, yal na Yàlla defal nu tawfiq. Réew mi yal na Yàlla def si jàmm, adduna bi yal na Yàlla def si jàmm. Su ko defee incha Allahu nun ak yéen ci beneen numéro, di leen wax ne nu ngi tàggoo ak yéen fii, di wax ne aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.